Gàkk-gàkk bu mu ci am, nëx-nëx bu mu ci am, te nag Yàlla na nga ko yeggale ci man ba faw njëg gi ci waxtu wu ne. Lépp lu ma la jaay njëg gi rek Yàlla nay ñëw ci waxtu wu ne. Fireeku bi mu ci am, xàcc bu mu ci am, dégg nga, pexe bu mu ci am, woro bu mu ci am, njayal bu mu ci am, gàkk-gàkk bu mu ci am, nëx-nëx bu mu ci am, lépp maa ngi lay ñaan nga nangul ma ñaan gi yow Yàlla muy borom bi di fi, muy ñaan gu am solo. Kon wëllu Yàlla noonu lay mel, lépp lu mu jaayanteeg boroomam da koy wóor péng ne boroomam mam ko jaay xaritam la, muy xaritam. Alam jaay Yàlla, Yàlla am na njëg gi, te Yàlla dana ko jox njëg gi. Kon foofu fireeku du fi am, xàcc du ci am, pexe du ci am, woru du ci am, njayal du ci am, gàkk-gàkk du ci am, nëx-nëx du ci am. Faw bëri na commerçant yi ci àdduna rek yu bëri dañoo merwantoo ci wàllu bagage rek. Jox ma bagage, joxuma la, yaa ma yoral xaalis fa yegoo ma nangam, loo rek ngay dégg. Sëriñ bi nag digganteem ak boroomam commerçant la ci doxale. Commerce gi nag lépp lu mu am rek sëñ bi marchandise mu am Yàlla rek la ci wóolu, mu am njëg gi. Waaye Yàlla itam kasaalika naka noonu de, moom du jëndee ci ku dul borom Tuubaa. Yàlla na Yàlla fayal sëriñ bi. Mu ni subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga, xamaa yi si foone walis lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Salaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni. Alhamdu melow sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom muy borom bi def yi. Ne maa ngi tudd màggaayu sama borom ak sellam, lépp lu ko musul ko ni di bokkaale ci ay doom ak i caaju, maa ngi ko koy sëril di ko danoosel, ndax mustahil la ci moom, dafa jomb ci moom. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, wante melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bi defi, moom rek moo ko jagoo, moo ko yelloo. Aaya gi ba tey ñuy bëgg a firi ci mooy inna ajriya ila alallahi. Moo tax ma leen la sëriñ bi gis nga dum keemaane, nga xam ne saar woo dugg rek gis nga tuuratul Baqara ko tàmbaloon fu ne inna ajriya ila alallahi yi ngi nekk ci suuratu Hóot. Gis nga wakkaanoo yettaxoona boobu suuratu Yunus la nekkoon, mu tënki woon li nga xam ne mooy xasida gi ñu génn. Waaye gis nga itam dafa dugaat ci biir saar yi inna ajra ila alallahi. Kon day wane nasaraan yi mu séqutoon ci biir géej gi yëpp, ci defee ne sëriñ bi moom intérêt boppam la, soxlut ci ñoom benn salaire. Ndax lii noo moo ko doon wax niitam ña ba mu leen wooyee ba sonn ñi bañ, noppi di ko tuumal, di ko xas ci waxin. Noo ci la leen wax ne wa yaa qawmi laa as'alukum alayhi maalan, yéen sama nit woo gi ma leen di woo di leen delloo ci Yàlla, laaju ma leen ci benn dërëm. Waaw ndeysaan, laaju ma leen ci benn dërëm. Inna ajri ila alallaahi, fekkee maa ngi yaakaar benn dërëm sama salaire, Yàlla laa bëgg mu fay ma ko, ndax Yàlla moo ma yónni ci yéen. Ak ku la liggéey loo koy jox la salaire. Nee na ko yéen ñii ma ñi nga xam ne nag maa yónni ci yéen, yéen dama leen bëgg a jëlee ci bëggal yóbbu leen aljana. Waaye amaa man bu dee salaire bi moom Yàlla moo ma koy fay bu ëllëg yomal xayaame ci aljana. Waaw, inna ajri ila alallaahi. Kon sëriñ bi day wane moom it salaire am yaakaaru ko kenn ni ci àdduna, Yàlla rek ci la ko yaakaare. Moo da caa teg ne wa maa anna bi taaridi lasina amanu innahum mulaaqu rabbihim. Waaye nag li mën a am mooy walaakinni araakum qawman tajhaluun. Tee man nag ñi gëm Yàlla du ma leen dàq mukk ñi may sëriñ. Xam naa ne danañ dajeeg seen borom, waaye yéen daal xam naa ne nit ñu réer ngeen. Yéen sax yaa qawmi man yansuruni min Allahi in taraktuhum afala taskuruuna. Ma yéen nit, ma yéen sama nit, nag kenn ci yéen moo ma mën a dimbale. Nga kan ci yéen moo may dimbale ci Yàlla fekkee dàkku naa leen, xanaa yéen du ngeen waaru. Wala aqulu lakum indi xasainullahi, waxuma leen mukk ne mànga seen Yàlla yi maa ko yor. Laa ahlamul xayba, waxuma leen itam na xam naa lu fàddu. Wala aqulu inni malakun, waxuma leen itam man ab malaaka laa. Wala aqulu la ci tasdri ahyunukum, waxuma leen itam maa leen gën nag dëgg. La ko noo toppee di leen waar di leen waar. Waaye inna ajri ila alallahi ci am solo sëñ bu koy ne day wane ne payooram muy saleeram Yàlla la war, Yàlla ci boppam xam nga dara warut ko, waaye Yàlla rek moo koy jox. Ujuuri alal wahaabi la takaruman ala xidmatil muxtaari wa huwa ajiru. Ba muy dem ci tukki ba la ko waxoon ci asiru ba, ba muy dem ci tukki bi la ko waxoon. Xasida gi la tëggee inna ajri ila alallaahi, di wane ne kon xasida gi da ciy sant Yàlla xéewali gu mu koy defale ci waxtu wu ne, lépp lu mu am koom-koomu àdduna ci Yàlla bay ko, waaye bay ko ci benn mbindeef wala neexul kenn mu di ko jox. Saraan si sax soxlaalu leen benn dërëm, xeetu dund du xeetu ndox du xeetu dara. Ci tukki mosoo dégg fu Sëñ Tuubaa di ñaanee nasaraan si dara. Yàlla rek la yaakaar. Katabtu fil bahri anni la amudu yadi nasara abidil ma'i wa tiini. Bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi rahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira. Wala Yàlla sax dàkk di julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi amarin turam mooy Muhammad wa ali, Yàlla julli ci waa këram wa sahbi ak saxaabaam ya, wala ma tamu dolli ci moom wóolu tasliman ak dolli góolu. Maa ngi tàmbale ci turu suñu borom Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaaxira.
Maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam yi te mu dolli ko wóolu, wa sallama tasliman, te mu dolli ko wóolu fu mën a nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna ajree, déet sama payoor, ilaa alallahi, lu dul muy war Yàlla. Kon sëriñ bi soxlaalul kenn ci ut na dara, lépp lu muy bëgg Yàlla la koy laaj, Yàlla ko koy jox. Tey moom yàkkamtul dara nag, lu ko Yàlla jox sant, ku ko Yàlla joxut wa in manaxta faridan wa sabru, jàngoy ko mu gërëm Yàlla daal di ko muñ, ndax su ëllëgee Yàlla mën na koo joxaat ci gërëm gi ak muñ gi. Jullit foofu lay taxawee. Kon Sëriñ Tuubaa neen sama payoor, kon kenn ku nekk war na am pas-pasum ne da war a gëm ne Yàlla rek la mën a jox, Yàlla rek la mën a xeñ. Boo gëmee ne doomu aadama la moo la mën a xeñ wala mu mën laa jox, ay ala ko ci Yàlla musal. Ku gën a tardé, ki gën a dof, ki gën a réer, Sëriñ Tuubaa nee na mooy kooku. Moo tax mu ne du ma ñaan kurut Yàlla. Su fekkee ñaan naa kurut Yàlla rek, kon dof dëgg laa wala ak réer, ndax lu ma bëgg Yàlla ma koy fajal, may dem di ñaanaat keneen. Yàlla sax daa bëgg ku ko faral di ñaan bis bu ne. Boo dëkkee woon ñaan Yàlla, day gën di sawar, di gën a kontaan. Ñaan xëy jaamu Yàlla yëpp da koo dajale, ndax wane nga ne manoo dara, manoo dara. Na man kenn xam, kenn am iraada, kenn am kudra, kooku moo la mën a jox. Dëgg-dëgg bàkk nga Yàlla, mais wéetal nga ko. Inna ajriya ila alallaahi, sama payoor daal warut kenn. Inna ajriya, déet sama payoor, ila alallaahi, di war kudut Yàlla, Yàlla rek may fay. Tàmbale xaside gi: akramanillaahu bi afdalil wara saana bi ilal jinaani suwara. Akramani, teralee na ma allahu Yàlla, bi afdalil wara, ci darajaay ki ngën ci mbindeefi Yàlla yëpp di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saana te ñoŋalee na, mooy protégé na, aaree na bii ci sama jëmmu ji, suwara, saari alquraan yi, ilal jinaani, ba keroog may tàbbi aljana. Borom moo ma teralee ci darajaay ki ngën ci mbindeef yëpp di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ma am rek ci tiraanga, Yàlla ci boppam moo ma ko defal, waaye daf ma ko defalee ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Quraan ji 114 saar yëpp manu cee dugal lu ci bokkut, kenn mënu koo yàq. Yàlla mu ngi ko porté ci sama jëmm ji, mi ngi ko aare, mi ngi koy sàmmee ci sama jëmm ji, maa koy sàmm, man la ko Yàlla dénk, yonent bi dénk ma ko, ma donn ko ci saayir ak ci baatin. Loolu moom alquran moom suñu borom defal na ko loolu, nga xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa ci la ko Yàlla di déncee ba kenn mënu koo yàq, kenn mënu ci dugal lu ci bokk, kenn mënu ci yokk itam lu ci bokk. Fa dàq na al hawaa'iqa, mboolem yi gàllankoor jàmm bi digganteem ak boromam, al amraadi, ànd ko xeeti tawat yépp yi tax nit ki du mën ak boromam, na ko moom Yàlla siwaaya mu daw jëm ci ku dul man. Kiran mbir moom muy aji jox ma, kiran day tekki mbir muy aji fàttaliku ma, waaye Yàlla képp koo xam ne mi ngi lay jox rek na nga xam ne kon fàttewut la. Léeg-léeg dafa am jaam ñoo xam ne da leen di fàtte fàttelu te fekk fàttewut leen, waaye Yàlla moom du fàtte. Kiran mbir moom muy aji tudd, muy aji fàttaliku, muy aji jox ma rek, muy aji tudd raadi li nga xam ne moo di sama xememteef, mooy mu may fajal rek sama xememteef. Borom mboolem yi gàllankoor nit ki bu doxee jëm ci boromam, tawat yi nga xam ne mooy tawatu xol, lu mel ni kañaan, rëy, tël, xeeti tawat yooyu yëpp suñu borom dàq na ko bi mu dàqee yi may gàllankoor yëpp na ko bu jëm ci fudut man. Waaye waxtu wu ne sama xememteef dama koy fajal, di ma ko jox ci waxtu wu ne. De wo mat na ilay jëmee ci man al ansama la gën a màgg. Kan moo ko def? Al muqiitu, Yàlla mu di aji xontu ji abade te teyal na al miyaaxu, ndox ma ñeexal ma, wal xóotu ak dund ko ba tey lii ñeexal ma te nation la. Yàlla mat na jëmee ci man moom muy aji xont ji. Al muqiit mooy koo xam ne jaam ñi lu ñuy bëri bëri moo leen di bokk di xont kenn ku ne bis bu ne jeexal mukk bal ya daxu mabsutataani. Mooy aji xont ji. Nee na womat na jëmee ci man la gën a màgg te mooy siru ismulaay ansam. Teeyal na moolem dund gi may dund, ndax moo ma koy jox, mi may naan moo ma koy jox, moo tax lépp da ko teeyal ci waxtu wu ne. Uman payu Yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na misaali walis ñi di ko misaal, ndax niroowut ak dara. Payam nag aw sala eggali na ko lii ci man. Tarqiya mbir moom muy aji tarqiya ci man al amsaali ñi nga xamee ne sama kem muy sama morom. Borom bi nga xamee ne jomb na ñi di ko misaal ak dara, kenn du ko nitaal ndax amul lu niroog loo xam ne Yàlla sàkku na ko rek, Yàlla dafa wuuteeg loolee, melut noonee, melut ni jëmmu ja, melut ni ay xalaatam. Payu suñ borom mi nga xam ne màgg na moom Yàlla walis ñi di ko nataal, payooram yépp woo mat jëme ci man. Koo xamee ne dañ koy tudd di ma tudd naan sama morom la rek, mu ngi koy tarxiyaa di ko yéegee ci man, ndax ñëw na jox ma lenk yi. Waa képp ku ñuy tudd di ko tudd rek, kooku sëriñ bi doonul moromam. Bi ñëpp war nañ koo nangul. Saa uman payug Yàlla mi nga xam ne jàlla jomb na anil misaal walis ñi di ko misaal, wala eggle na ko lii ci man. Doon bëgg yëpp dañuy gis ne mi ngi ci Sëñ Tuubaa, suñu borom jox na ko, moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa na ko ku la jox lii. Tarxiyaa mbir moom muy aji tarxiyaa ci man am saali samay kem, kenn mosu dégg loolu. Nee na bi loolu amee.
Motu yëkkati naa nag xal bi sama xol taani ak sama làmmañ wa yeddi ak sama loxo sidi ak sama yàpp yaram li man xabaa jëmee ko ci Yàlla mi nga xam ne moo ma may bil afiyati la gën a jëriñee. Gis ko Yàlla payee ba noppi sax bàyyi gis ko nee ko lool na ko foo jëlee lii terewut bàkku na leen maa ko moom de, jël sama xol ak sama làmmiñ, sama loxo ak sama yaram yépp ko ci Yàlla mi nga xam ne moo may la gën a jëriñe ba gaa yi gis ko ñëw ci man, ma leen di tarxee di leen yóbbu seen borom. Loolu kon kenn mostu dégg lu mel noonu bokk yi. Tu qalbi wa lisaani wa yadi wa jasadi li man xaba bil afiyati, yëkkati sama xol ak sama làmmiñ ak sama loxo ak sama yaram jëmee ko ci Yàlla mi nga xam ne moo may la gën a jëriñe. Sama xol ma di ko fàttaliku di ko tudd, sama làmmiñ waxtu wu ne ma di ko sant ci waxtu ne ak i tudd, sama loxo kasaalika du dañ mukk, sama jëmm yépp dama ko jox Yàlla. Bi kon léppam léppam du ko jox borom subhaanahu wa taala. Xóodu dana womatal li jëme ci man almuqiitu Yàlla mu dee ji xontu ji fi xaadaati samay xaada. Mun naa sawil xoqooli muy mbébétu borom xel ña wasaadaati ak sang ya. Xam nga tey mooy inna ajriya ila alallaahi day wane ne moom soxlaalu kenn dara, moom bu dee lu muy lekk ak naan yépp ci Yàlla lay bay ko. Mu tëggee xasida gi rek moom lay wax nii benn par benn, bu mu ci wax rek mooy li mu tëggee xasida day wane lii yépp ci Yàlla lay bay ko, waaye bay ko ci kenn mbindeef di bay ko ci benn mbindeef di ñëw ci moom déedéet. Ne Yàlla mu dee ci xontu ji sama xaada, xaada mooy lekk ki naan ak yooyu nga xam ne nit ki tabi'a la ci moom mënu koo ñàkk, kooku la ñuy wax xaada. Pour rek day wane ne maanaam bay ko gi nga xam ne moom lay bay ko ci Yàlla, ak bay ko ci mbindeef nga xam ne amul lenn loo xamee ne mi ngi koy am ñu ne diwa ko ko jox te mënoon na ma mënoon na ko ñàkk. Lu am rek day fekk kon ci boromam subhaanahu wa taala bay ko coow Yàlla jox. Kon moom foo la wutee mboolem nit ñu baax ñi ngay tudd di tudd Sëñ Tuuba. Ne Yàlla mu dee ji xont ji ci sama biit xaada ay womatalee way xeluña ak sang sax. Loolu nag ku jiitu woon ba ci yonente yi ndax ay saadat lañ, ay sang lañ, li kulli min jumlatin saadaati martabatan bi ne nangu ne yonente bi ñëpp ay sang lañ. Kon saadaat yooyu lañ bébét ak sawil xoqool yi borom xel ñëpp bébét bu may lekk ka naan rek seen bébét la may Yàlla di wommatal di ma jox. Bi la gaa yi soxloon moom dafa nekk ci moom, moo tax gaa yi jublu ko seen xol yi mu di leen duyal. Xuudu dana womat li jëmee ci man almuxitu Yàlla mu di aji xontu ji fii aadaati sama biit xaada womatalee mun naa sawil xoqooli mbébétug borom xel ña wasaadaati ak sang ya. Këre mu ni teral na ma këre mu Yàlla mu di aji tedd ji laawa ci biir jàng gi may jàng alquran teralee na ma ci bi mox jëlil amali gàccal jëf ga fii la xalaawa ci biir neexit ya. Maanaam bu may jàng alquran neexit ga ci am ci biir jàng gi Yàlla mu di aji tedd ji moo ma ci teralee lu gàccal jëf. Jëf ju nit di jëf bu may jàng alquran moom sama jàng alquran rek gàccal la sa jëf ju yow ngir neexit gi ma yëg ci alquran di ci bànneexu. Loolu nag teral la, teraanga ju ma Yàlla defal ba loolu du bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla. Inna ajriya ila alallahi ba tey. Akramu ni teral na ma ala akramu Yàlla mu di aji tedd ji fi tawa ci biir jàng gi jàng may jàng alquran bi mux ji la xamali lu gàccal jëf bépp jëf rek fi la xalaawa ci biir neexit gi ma ci yëg Yàlla ci la may teralee lu gàccal jëf nga xam ne moo may gënal gépp jëf ku nit di jëf ngir xet ga mu alquran. Yaxu nii du ma jublu mu ko tara du dun déngi déngi waxu fol du caagin ak càggante waru xal bi ta weeruk sama xol lay sa yan xuuxu du ko jublu mu ko ufool ak sox. Wax déngi déngi maanaam ma toog benn taay nii rek lu nit ñi di def léeg-léeg toog benn yàgg am lu la jaaxal ngay déngi déngi noo koy defee dal ab jullit dégg waaye nag day tax nit ki pas-pasam manqué. Jullit warul du déngi déngi def lu ne rek daa war a xam ne nii la ko ci lislaam sant mu di ko defee noonu. Càggante mooy ñàkk tudd Yàlla. Càggante moom la Yàlla waxoon yonente bi ne ko waskur rabbaka fi nafsika tadruhan wa xiifatan jaxle minal qawli bil xudwi wal lasaal daana ko wala takun minal xaafiliin. Ñuy wax déngi déngi wala ak càggante du ma jublu te nee na leer gi nekk sama biir xol du sox mooy du fay. Qadru xal bi mooy sama xol, loolu mooy leer gi nekk ci xol bi rek si yan xaw ufool ndax am na ñoo xam ne seen xol yi dañuy tàkk ba yàgg yi nekk ci lépp lu baax nekk ci, waaye ñi dem ba yàgg lëndëm dugg ci mu fa ñi nga xamee ni courant day coupé lépp lamp dana toll moment boo xam ne day jeex, bu dee pétrole sax day toll moment boo xam ne day jeex ndax pétrole baa jeex. Courant kasaalika léeg-léeg ñuy jagalaat courant bi day coupé day am ci leer yi. Noonu la xol mel. Xol léeg-léeg day tàkk, am na xol yoo xam ne dañuy tàkk tuuti fay, am na xol yoo xam ne dañuy tàkk ba faw duñ fay. Yàlla boole nañ ci kuréel boobu. Xol balaay tàkk dégg da ciy dañ càggante ca ñaareel xol li koy taxal dëgg muy tàkk muy tudd Yàlla. Da ngay saxoo tudd Yàlla di xalaat Yàlla, kooku mooy tax gépp luy déngi-déngi ak feebaru xol sa xol man di tàkk nag te dootu soxati mukk. Di sanama kitaabuhu téeram ba almunisilu Yàlla muy aji wàcci xam ji. Est-ce que xaliliya moom sama xarit bi alxabibu tey soppe ba alsuli Dégg nga xam mooy aji wàccee ji. Sanama téeram bi nga xam ne la moo ko wàccee. Est-ce que moom Yàlla moom di sama xarit, di sama soppe, nga xam ne moo wàcce alquran bi sax baat par baat, ma xam lépp te duma ko fàtte mukk ci saayir ak ci baatin. Kon sëriñ Yàlla da ko sax alquran ci saayir ci baatin fàtte te moo tax ne laq na ni sanama kitaabuhu téeram ba almasilu aji wàccee xam ji neex ma amul morom. Sama xarit bi di Yàlla mooy aji wàcce ji, alxadu tey sopp bi, almunsilu tey aji wàcce ji.
للكتاب العزيز في كل حين هب لي اليوم عاد ديني منه خائما تاليا بخير اللحون لكفف إسراره وليهب هداه وهدى سنة الأمين المكين صل دابا عليه ربي وسلم ولتدمني به إليك سكوني ولتدمني تلاوة وخياما في الليالي وارفع دواء.